Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi moo ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ba léegi sunu bind darsul yawmi. Tey sunu bind darsul yawmi mi ngi ak ñun ci ki nga xam ni dafa fàtte ñaari sujjóot. Ki fàtte ñaari sujjóot bu boobaa nag léegi nan lay def? Kon mi ngi taxaw, jàng na fatiha ginnaaw bi mu defee kàbbaro armal. Waxoon na la lan mooy kàbbaro armal, mooy allahu akbar. Jàng na fatiha, ginnaaw bi mu jàngee fatiha ba pare mu ruko, mooy allahu akbar, ndax waxoon na la ràkka bi fii lay fasoo allahu akbar. Mu siggi si ruko, daal di def ni sujjóot, allahu akbar. Waaye fi mu nga xam ne la war a sujjóotee dafay fi fàtte ñaari sujjóot. Bi mu fàttee ñaari sujjóot yi, mu dem ba si kaw, xelam wax ko ni moom dafa fàtte ñaari sujjóot. Bu fàttee ñaari sujjóot nag, kon nan lay daal def? Day ñëwaat fii mu sujjóot, day dellu si, ndax fàtte woon na ni dafa war a sujjóot, day dellu si. Allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, allahu akbar, allahumma ighfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa'afini. Allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Waaye fii nag bu fi jógee du toog, bu fi jógee du toog, ndax dafay delluwaat bu paree mu sujjóot baada salaam. Kon julli gi dafay jeex. Léegi ñëwaat na ataxiyaatu lillahi ba mu jeex, mu ne assalaamu aleykum. Boo waxee assalaamu aleykum, dafay sujjóot baada salaam, ndax dafa fàtte woon ñaari sujjóot yi nga xam ni moom la war a sujjóot te mu taxaw. Kon dafay wàcc ñëw sujjóot ko, waaye toog, day delluwaat fa mu nekkoon. Bu paree mu def baada salaam. Allahu akbar, li may baada salaam, ndax sëlmal naa ba pare. Subhaana rabbiyal a'la ba muy ñetti yoon. Allahu akbar, allahuma igfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa aafini. Allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi. Assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalaamu aleykum. Kon julli gi am na ñaari sëlmal. Sëlmal bu njëkk bi moo jeexal julli gi. Deuxième sëlmal bi nag moom la ñuy wax baada salaam. Kon ki fàtte ñaari sujjóot, mu nekk ci kaw fàttaliku ni moom sujjóotul woon ñaari sujjóot, dafay dellu sujjóotaat ñaari sujjóot yooyu, waaye nag du toog, dafay jóg. Bu jeexalee mu sujjóot baada salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف